La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ñuy tàmbalee sunuy kàddu rek te di jottali sunu siyaar te jëwriñ ju mag ji di Cheikh Modou Mountakha, nga xam ne moo fi toogal jotaayub Xaadimu Rasuul, di ko nuyu te di ko siyaare ci turu jëwriñam ji nga xam ne mooy jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Ñu leen di ñaanal Yàlla yàggal seen dund gi lool te wéral leen ba yéene yu ñu am ci liggéeyal ko ñu baax ña nga xam ne ñooñ lañu wutu, sama borom defal leen kattan ak wér ak fekke bu nu ko mën a jëfe. Ñu teew fii nag tey ngir jottali kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, di jëwriñi kër maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaw, sëriñ bi wax ne mi ngi nuyu mboolem, gannaaw bi mu nuyoo Cheikh Amadou Mountakha te ziyaare ko bu baax, mi ngi nuyu mboolem njabootuk sëñ Touba gi, di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom yàggal seenu dund lool te wéral leen. Di nuyu mboolem njabootuk Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñëpp rek dafa bokk ak ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, mi ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ñaanal sama borom kattanal leen te yàggal leen fi nu ànd liggéey bii lu yàgg lool te sëriñ bi nangul nu lépp rek. Di nuyu mboolem taalibe yi nag, fépp fu ab taalibe nekk rek, njabootuk sëñ Tuubaa ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, sëriñ baa ngi leen di nuyu. Am na kàddu yoo xam ne daf noo santoon nu jottali ko bokki taalibe yi. Li waral kàddu yi nag mooy danoo nemmi ko ci fan yi muy démb ak tey ak bëkki démb, mbokki taalibe yi ñu bari biir réew mi ak bitim réew di woote di laaj ci ndigal loo xam ne dañu ko dégg te ndigal li mel ne leerut ci seen bopp, muy ziar boobu nga xam ne dañu koy dégg ne sëriñ bi da ko bëgg a siyaare ji Cheikh Modou Mountakha. Loolu xam naa ne rek dañu ko dégg te am yéene, waaye sëriñ bi moom loola doonul loo xam ne dafa joxe ndigal ci taalibe yi nu ñëw fekk ci ko ngir ànd ak moom ziar boobu yi. Demewul noonu. Sëriñ bi moo am ndigalul ànd ak ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall, muy jëwriñu mag yi, ànd ak ñoom dem ci ku tedd ki sëriñ Mountakha Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul siyaare ji ko. Loolu nag ba mu koy wax it dafa joxe woon ndigal yónnee ay ndaw ci mbooleem ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom liggéey boobu yi, bëggoon a ànd ak ñoom ñu dem siyaare ji seen kilifa googee. Ñoom nag kooka mooy seen kilifa, waaye ñun taalibe yi sëriñ bi mooy sunu kilifa. Kon sëriñ bi dafa wax ni moom day dafa woo ñi nga xam ne dafa bokk ak ñoom Cheikh Ibra Fall, bokk ak ñoom ëtt bii di ëttu maam Cheikh Ibra Fall, ngir bëgg nu gunge ko mu ànd ñu siyaare ji Cheikh Modou Mountakha. Ab ziar la nag, ndax addiye yi demagut. Waxtu addiye yi dee dem danañ ko yëgal mboolem taalibe yi fu nu mën a ne, képp koo xam ne jot si nga agsi àndandoo si liggéey boobu yi. Waaye dem bi sëriñ bi fas yéenee dem si Cheikh Modou Mountakha talaata incha allahu, du dem boo xam ne dafa woo taalibe yi ngir nu ànd ak moom. Ñi nga xamante ne si ay rakkam lañ sës fi moom, mbokkam Cheikh Ibra Fall, te nga xam ne du jóg mukk, du di leen won ginnaaw, di leen bàyyi ginnaaw, faw mu ànd ak ñoom, ñooñu la woo ngir nu ànd ak moom. Kon képp ku di ab taalibe te nga xam ne ndigal rek ngay déglu, foofee wuti woo fa dara, nga toog xaar sëriñ bi mu ànd ak ñamu tànn àndal ñu dem siyaare ji seenub sëriñ, bu nu wàññi koo dikk ñoom ñu ñaanal ñu, ñun ñu dellu si suñu liggéey. Waaye ndigal li du ne sëriñ bi dafa woo taalibe yi ngir ñu ñëw fekk si ko fii Touba ngir ànd ak moom dem si Sëriñ Modou Mountakha. Loolu la sëriñ bi bëggoon nu leeral ko. Mooy daal képp ku di taalibe xamal ni woote boobu bi sëriñ bi jëm sa sëriñ Mountakha di ko siyaare ji, nga xam ne jëru sax mooy tuddaat bis bi, ndax kon day mel ne das koy yëgle. Woote boobu daal ay rakkam la woo Ñi nga xam ne mënta ñàkk ànd ak ñoom, bëgg ànd ak ñoom dem siyaare ji seen jëwriñ ju baax joojee. Du am booxante, du am yëngutu, du am lenn, ndax sëriñ bi noonu la ko sàkkoo. Kon taalibe yi nu xam ne nañu toog déglu ndigal. Waxtu wu nu waree dem àndandoo dem ci sëriñ bi, sëriñ bi dana joxewaat ndigal ñu daje fii woote ko, ñëpp maase àndandoo ak sëriñ bi dem ci ndigal loolee. Am na leneen ndigal loo xam ne ñi ngi koy dégg ñu di ko yaatal, te loolaat sëriñ bi moom de yaatalagu ko moom, ndax demagut fenn def ab communiqué, yableegut fenn nit ñu def fa ab communiqué. Muy bis boobu nga xam ne sëriñ Muntaxa da ko sant woo ko si, muy bisu Sikrullaahi. Loolu sëriñ bi dafa am nu mu ko sàkkoo, te ab taalibe ndigal rek lay déglu. Kon taalibe yépp sañ nañoo teewlu déglu ndigal nag ba dégg si ndigal lu leer nañ ñi, ñu soog a jëfe ndigal loolee. Bis boobu ak seegul ndigal lañ say joxe, ñoom ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi, ñoom la egsi si ñoom, jóge si sëñ Tuubaa egsi si ñoom. Ñoom nag joxe guñ ci genn lenn ndigal. Kon nag taalibe yi nañ amuk dal te déglu. Waxtu wu ndigal loolu wàccee rek ci jëmmi sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda, dana ko jottali ñam ko war a jottali. Su ko defee ñoom ñu wax ko nañ ko war a waxee. Kon ñaari ndigal yooyu lanu sëriñ bi santoon, nu ñëw fii def ci ak leeral. Kon nu xam ne daal sëñ bi moom woowul kenn mu ñëw di ànd ak moom jëm ci sëriñ Muntaxa. Ay rakkam daal la woo, ñu mbokkal Seera Faal, te loola seen mbirum bopp la la ñuy waxtaane. Loola ab taalibe yoonam mën na saa bañ a nekk. Waaw, kon nu toog déglu ndigal rek, ndax ab taalibe ndigal rek lay déglu. Loolu lañ bëggoon a leeral. Li si dolli koot mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi da koo santoon alali Cheikh Ibrahima Fall, muy sëñ Omar Seck ak ñi mu àndal, muy ñaari mbaar yooyu nga xam ne dañ koy liggéey sa Baay Fall ga, kër maam Cheikh Rafal ga. Liggéey ba ma ngay sori, ndax génn nañ fondation ba bay yëkkati poto ya. Fii mu ne dañoo toll si war koo sëkk. Waaw, sëriñ bi nag joxe woon ndigal ni jàppal na leen ajjuma ngir nu sëkk ko. Ab oto caterpillar yi di fàkk danañ fa ñëw dajale suuf su bari. Su ko defee mbooloo mi daje fa, ñu tibb ko, ku am bool, ku am palaat, ku am paan, ñu daje fa tibb ko, sëkk ko ba mu fees. Su ko defee ñu delluwaat di déglu ndigal. Kon sëriñ bi mi ngi woo képp koo xamante ni kii ab taalibe nga, nga fekk ji waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall foofee sa jantu Mahwa, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey boobu nga xam ne joxe woon na si ndigal sax, ñëpp tàbbi si, dugal si seen doole ak seenu ñaq ak seen alal. Lii nag wuutewul ak dara loola, waaye nag danoo jàpp bis boo xam ne danoo bëgg a sëkk mbaar ma, ndax génn nañ fondation ba ba mu génn. Ajjuma nag lañ ko jàpp, bëgg bu ñu xëyee ajjuma suba ak jàmm, képp ku di taalibe nga dem fekk fa ña nga xam ne ñoo jëwriñ ya, ngeen àndandoo liggéey boobee ba mu mel na mu war a mel. Kon nag loolu la sëriñ bi waxoon ñu jottali ko. Ñu ngi tuub tey jégalu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.